Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey vendredi 8 octobre 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay ma ci ànd ak Boucar Ndour Kormama. Maa ngi lay siyaare.
Omar, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internetu BP Actu. Ni nga ko waxee rek, tey nekk vendredi 8 octobre 2021, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi.
Na ko suba si.
Waaye sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Am na solo, Boucar. Ñu ubbee ko ak journal bu Vox Populi, mu daal di ñëw ak ñun ci wàllu politique, ci ñi nga xamante ne ni ay APRiste lañu, ñoo am ndombal tànk lu rëy ci parti bu APR. Fi mu toll nii nag dañuy jàmmaarloo ngir xëccoo li nga xamante ne ni moom mooy mairie ville de Dakar bu mag bi. Ñu gën ci ràññee ki nga xamante ne moom mooy Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr. Ku ci nekk rek démb yaa ngi woon ci capital bi, amoon benn yëngatu goo xamante ne yëngatu woon nga ko.
Amadou Ba ak Diouf Sarr la. Mu mel ni nag tey bataille bi moom démarré na, li ñu naan guerre rek démarré na seen diggante. Mu nekk rek ñaari leader politique yoo xamante ni tey ku si nekk tey yaa ngi béy sa waar, yaa ngi béy fi nga féetee. Ñoom ñaar ñëpp nag nekk ay APRiste. Ni ki démb nag dafa mel ni nag lañ démarré li nga xamante ni tey moo di les hostilités. Kii nga xamante ni tey moo di ancien ministre des Affaires étrangères muy Amadou Ba, moom nag demoon na fële nga xamante ni tey moo di sa Sandaga, maanaam test popularité am, waaye code de popularité am, waaye jàmmaarloo jàmmasante ak nit ñi, waxtaan ak ñoom kafre, jéem daal xool, jéem a sondé daal, li ñu naan sondage, jéem a jauger ba xam fan la mbir yi toll. Waaye ki nga xamante ni tey moo di Abdoulaye Diouf Sarr, nekk ministre de la Santé, moom borom yoo moom nag fi mu toll nii dem na fa nga xamante ne moo di Médina rek, jéem a décrier, xam nga, jéem a attaqué ñi nga xamante ni rek mooy maanaam tey gestion actuelle équipe municipale bu foofu noonu. Kon mu ne Bamba Fall daal, maanaam ni ki démb moom Diouf Sarr dem na rek, li ñuy naan rek commencé ko sànni ay pic.
Am na solo, ndax yaakaar naa ne bu ko politique moom moo mel noonu, te dañoo toll ci période boo xamante ne nii période buy tàng la ci seen biir, ndax kenn du bàyyi ak sa morom dara. Moo tax ki nga xamante ne nii moom moo bokk ci diwaanu Jëppal ak Derklé, muy Birane Ngom, APR moom la ñu désigné def ko coordonnateur.
Moom lañ def coordonnateur comité électoral bu Benno Bokk Yaakaar fële ca Jëppal, moom Birane Ngom. Mu mel ne nag tey maanaam fi mu toll nii rek gars yi daal démarré nañ maanaam seen liggéey, parce que boo seetloo tey comité ko localité bu nekk tey, xam nga, day am comité électoral boo xamante ni tey day am benn coordonnateur. Fële sa Jëppal Derklé nag, Birane Ngom lañ fa désigné.
Am na solo. Vox Populi des ak ñun ba tey ci transport passeport diplomatique wala trafic passeport diplomatique. Mu daal di ciy fësal ki nga xamante ne nii moom mooy ministre des Affaires étrangères. Mais nag dañoo gis ni boobu ba tey dafa ànd ak pat, waxu ci affaire bi, defu ci dara, dafa toog rek.
Maître Aïssata Tall Sall moom nag jàpp na ne moom affaire yi moom dafa mel ni loo xamante ni rek séparation de pouvoir la, xam nga, ak secret nga xamante ni moo di enquête bi. Moo tax jàpp na ne lii yëpp moom nekk na ay yoo xamante ni rek maanaam ay supposition la daal yoo xamante ni te maanaam te ay éventualité la. Moo tax daal depuis loolu bëggut woon a àddu ci mbir mi.
Yaakaar naa ni nekk na loo xamee ni tamit lu am solo la. Journal bi fësal ki nga xamante ne moom mooy El Hadji Touré, di président ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy waa DUC, maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñooy basket foofu. Bëgg-bëggam nag moom bokk na ci DUC, bokk ci baal bi ren.
Waaw, DUC ne nekk Dakar Université Club, moom mi nga xamante ni moo di seen président, moom El Hadj Touré, section basket. Moom nag mu nga xam ne daal ay bëgg-bëggam daal mooy que ne maanaam tey ñu représenté à la balle dignement le Sénégal. Nekk nag loo xamante ni tey maanaam ay bëgg-bëggam la jax. Xam leneen tamit que ne rek ki nga xamante ni tey moo di le DG du COUD, moom maanaam pare na rek pour engager wu pour maanaam tey jàppale leen, yokk li nga xamante ne moo di seen subvention.
Journal bu Source A daal di ñëw ak ñun nag ci beneen mobilisation boo xamee ni gis nañu ko bu yàggul dara. Ay parti politique yu bari booloo tuddee seen bopp Yewwi Askan Wi. Ñu fësal ci nataal Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne moom mooy Khalifa Ababacar Sall. Kàddu yi nga xamante ne yëkkati nañu ko nag, plan de guerre la ñu ko tuddee. Te ku ci nekk ci parti yooyu noonu, muy mouvement wala parti, dañuy xool lan nga am ci doole, ñu daal di koy indi ci wàllum koom, dajale ko pour mën a campagne.
Waaw, ku nekk politique nekk ne campagne, ku ne campagne électorale ne moyen financier. Ba tax na daal ñi nga xamante ne moo di waa Yeewu Askan Wi moom fas yéene rek mobiliser seeni doole, seeni buy ak seeni Dakar. Parti bu nekk rek solo say moyen nga andi li nga xamante ni tey moom nga am ngir rek ñu mën ko dajale, boole ko ngir waajal li nga xamante ne moo di local yi ñu jëm, Omar.
Yaakaar naa ni nekk na loo xamee ni itamit lu am solo la, parce que nag benn lam du yëngu, te ñoom ñëpp ñoom ñoo bokk li nga xamante ne ni loolu la ñuy wut. Journal bu Libération daal di ñëw ak ñun, Boucar, ci comme ni ñu ko gisee woon keroog, Barça wala Barsak ci diwaanu Kafountine, jàpp nañu fa wala jëlee nañu fa 175 Nit yoo xamante ne ni ay candidat la ñu woon ngir dem ca biti réew.
Ngir dem ca bitim réew, mu nekk nag ñoo xamante ni rek nekk nañ fa lu tollu 4 jours yoo xamante ni tey lekkuñu, naanuñu. Ñi nga xamante ni rek moo di convoyeur yi nga xamante ni maanaam ñoo leen a waroon yóbbu, encaissé seen xaalis dem ba leen fa, ñu ne fa daal sonn sonn sonn, xiif, mar, xamoon ñu ni ñuy def. Ba tax na daal ñi nga xamante ni rek moo di maanaam tey sauveteurs yi nga xamante ni ñoo ñëw sàkku leen, ñoo ñëw walu leen, ñoom nag xam le nañ que ne daal vraiment maanaam ñoom bu ñëwul woon dina métti lool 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 si ñoom. Maanaam éviter nañ drame boo xamante ni daal wala Yàlla xamante ne boo seetloo nag lépp ay jeunes la, diggante 18 ba 30 ans la, jóge fu ne nag su sous région bi ñu ko mën a waxee, diggante Sénégal, Mauritanie, Gambie ba sax Guinée Bissau. Waaye daal lii leer ba leer mooy que ne ñoom ñëpp daal jotoon nañu joxe seen xaalis ba pare, toogoon di xaar pour ñu yóbbu leen.
Yaakaar naa ne nekk na loo xamante ni tamit bu ko état war na ci dugal loxoom bu baax, parce que période bi daaw la lee fi commencé woon, lu baree baree bari bari ñàkk seen bakkan ci ndox mi. Ren bu mel noonu, lu mel noonu bu commencé wee reproduire ci teel, war nañ koo mën a saafara.
Ci teer war nañ ko mën a saafara, waaye pour mu saafara wu nag dina xaw a doon lu jafe, parce que nag ñi ngay gis ni yëpp tey ce sont des jeunes yoo xamante ni tey ils sont à la recherche du profit, te comme que jàpp nañ ne tey liñ bëgg wala tey liñ yaakaar ci koom wala tey seeni attente tey gisuñu ko fii si seen réew, moo tax ñeeni ñëpp bëgg di jóge fii di dem. En plus tamit gis bi ñuy gis ñiy jóge Europe di ñëw fii nii ak seen train de vie ak tey ni nga xamante ni maanaam tey seen ville noonu lay changé, moo tax tey jeunes yu bëri bëgg rek di jël gaal yi ngir mën a rallier fële nga xamante ni tey moo di Europe.
Libération ñëw ak ci ki nga xamante ne ni boobu ba tey ay njoñam ñu ngi jooy pour ñu libérer ko, muy Guy Marius Sagna. Ginnaaw démb bu ñu ko jugé, mu daal di jàkkaarloo nag ak ki nga xamante ne ni moom moo nekk ca tribunal des flagrants délits. Li ñu xamal ñu ne Guy Marius Sagna assumé na lépp loo xamante ne ni wax nañ ko.
Assumé na lépp, moo tax ki nga xamante ni rek moo di maître Cheikh Khoureychi Ba, moom nag jàpp na ne maanaam Guy Marius Sagna moom benn pansement social rek boo xamante ni daal maanaam jàpp na ne waaw, kuy ñëw la daal maanaam pour dimbale, maanaam pour maanaam faj métitu askan wi. Waaye daal ki nga xamante ni ñi nga xamante ni moo di maanaam le parquet moom loolu seeni bëgg-bëgg mooy ñu tëj ko maanaam 2 ans yoo xamante ni tey 6 mois ferme lay nekk. De délibération bi nag, Omar, dañuy xaarandi fii ak le 14 octobre, incha Allah.
Fii ak le 14 octobre, incha Allahu rabbi, ndax yaakaar naa ni foofu moom yëfi yoon la tey, yëfi yoon moom dañu koy bàyyee ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci yoon. Journal bu L'Observateur daal di ñëw ak ñun itamit ci yëfi banditisme mu xewee fële ca nga xamante ne ni moom mooy casino du Cap-Vert. Ay bande boo xamante ne ni jaaykatu dorog yaa nga fa, ñi nga xamante ne ñoom ñooy jël seen temps di braquer compte bancaire yu jàmbur yi itamit, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir.
Moo tax journal bi xëy fasal rek mu mel ne maanaam tey démantèlement la rek boo xamante ni tey boo ama am solo, boo xamante ni tey suñu force de l'ordre yi defati nañ ko rek fële nga xamante moo di sa casino, Omar. Mu nekk nag loo xamante ni yaakaar naa ne ñëpp daal maanaam loolu la ñuy xaarandi tey sur ñi nga xamante ne moo di suñu force de l'ordre yi, mooy maanaam takk der yi, fexe rek di veiller tout le temps rek à la sécurité des personnes et de leurs biens, Omar.
Am na solo, waaye ku ne gis na ni climat yi fan yii ni mu mel, Boucar, day tàng ba mu jaaxal la, waaye tey dafa indi beneen facette comme ni mu ko defee woon keroog.
Waaw, moo tax journal bi ñëwaat na si rek si climat bi nga xamante ni mooy maanaam tàngaay boo xamante ni tey day tàng ba jéggi dayoo. Moo tax mu ñëwaat si diagnostic bi nga xamante ni rek ñu ngi koy def si maanaam ndaw ñi ak jigéen ñi wóorul ñi ak ñi nga xamante ni rek moo di maanaam dañuy souffrir, am problème mu respiratoire yu ki demee noonu. Moo tax journal bi ñëwaat na si, waaye nag xam naa ne du bon benn côté rek dugub bi la doon ñoral rek, waaye am nañu yaakaar ne fii ak ay fan yu néew moom seddaay bi dina dugg, parce que bu lay bi wàccee rek seddaay bi day dugg.
Am na solo. Guigui Sarr, artiste chanteuse, mi ngi ñu yëgal lu baree bare bare ci moom. Journal bi am ak moom entretien bu yaatoo yaatu ci yan façon góor la bëgg ak li muy xaar ci góor lépp.
Waaw, ba léegi rek loolu ci milieu showbiz la. Gi gis gi nag Sarr nekk koo xamante ni tey wéykat la, artiste chanteuse. Moom nag jàpp na ne daal maanaam tey amatul lu exceptionnel lu muy xaar ci góor, parce que gis na façon bu nekk te en général daal li si ëpp daal day dem ba xam maanaam li nga xamante ni rek moo nekk seen vrai visage.
Boucar, L'Observateur ñëw ak ñun ci li nga xamante ne ni moom mooy gàmmu Tiwaawan, nga xamante ne ni ren mooy ñaareelu at boo xamante ne ni duñu ko féetee foofu ci Tiwaawan. Xalif général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour, mi ngi ci yëkkati ay kàddoom ci journal bu L'Observateur.
Waaw, ni ki daaw dañ ne woon na du am, ren tamit wax nañ ne du am, waaye daal bëgg nañ li nga xamante ni rek moo di tey gàmmu gi maanaam tey ñu bañ ko amal rek, parce que nekk na loo xamante ni rek, Omar, bu xasee bañ ne amul rek day nekk loo xamante ne naqar lay nekk ak tiis si fidèles yi nga xamante ni tey dañ daan jóge fu nekk tey di rallier la ville sainte tey de Tivaouane. Waaye daal nekk na loo xamante ni rek bon dañ ko mën a rek sant Yàlla, parce que comme moom la moo fi nekkal tey kii nga xamante ni rek moo di Serigne Babacar Sy, waaye nekkal fi ki nga xamante rek moo di Az Malick Sy, moom sëñ Mbaye Sy Mansour, lu def rek lu dul nangu ay kàddoom rek di ko ñaanal moom tamit gudd fan ak wér.
Di ko ñaanal gudd fan ak wér, ndax yaakaar naa ne bu demee ba jël décision bi, am na lu tax mu jël ko, te li tax mu jël ko mi ngi ci journal bu L'Observateur. Boo ko jëndee, incha Allahu rabbi, di nga ci am ay leeral. Ci wàllu sport, suñu làmb daal di ñëw ak ñun ci li nga xamante ne mooy différence d'âge yenn combat yi. Comme Balla Gaye numéro 2 digganteem ak Bombardier, différence d'âge bi 10 ans la. Balla Gaye 2 am na 35 ans, Bombardier am na 45 ans. Moo tax ñuy laajte rek ndax différence d'âge bi mën na def li nga xamante moom mooy différence ci biir combat.
Mu ndax mën na def différence, moo tax ki nga xamante ne moo tax ñaari nit àddu si, Père Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi ak ki nga xamante ne moo di Ipo Ngari, ñaari doom day pendanaar yi. Père yi ñoo ko bàyyi nag jàpp na ne maanaam différence d'âge de 10 ans moom jàpp na ne danger bi côté Bombardier daal la mën a nekk, waaye nag nañ ne wutee gis-gis mooy war a marchandise di jar. Moo tax Père Ipo Ngari nee na ko ne danger bi moom buy am côté Balla Gaye la war a mën a nekkee. Ku si nekk ne tey am nga ay argument yoo défendre say propos.
Yaakaar naa ni nekk na loo xamee ne lu am solo la. Leeral yi loolu rek la woon de tey.
Waaw, leeral yi loolu moo si gënoon a fes rek. Omar, di la nuyu, di la bëgg, di la jaajëfal, di jaajëfalaat mbokku internetu BP Actu yëpp.
Di leen jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah.